Biir jëflante lu baax. Te sunu Borom tabaraka wa taala nee na nit ki daal, ku ci gën jege borom bi mooy ki gën a ragal Yàlla. Nu xeet bu mu mënti nekk ak nu mu mënti tudd ak nu mu mënti wel, bu fekkee ne moo gën a ragal sunu Borom bi tabaraka wa taala rek, moo gën a jege Yàlla, ndax Yàlla buy seet ki ko ragal, kooku lay seet, moo ko gën a jege. Te nit ñi kat nañu xam ni lépp lu ñuy jëf ak lépp lu ñuy jëfee ak lu ñuy wax, sunu Borom tabaraka wa taala loolu dara upp ko ci, xam na ko, te ëllëg yépp dana ko taxaw faye ko nit ñi, wax ko ak nit ñi.
Ɗum noon, eɗen nganndi e oɗo aaya, so tawi en ƴeewi, en paami, Joomiraaɗo waɗi en haa mbaawen anndondirde enen juulɓe ɓe, nganndondiren e hakkunde ɓe ngonaa juulɓe ɓe, nguurden e maɓɓe, njaggiren ɓe ko hono no musidɓe men mo njiiduɗaa yumma gooto. So a ruttiima e lasli tan, ko lasli gooto, ko leñol gootol, baaba o ko gooto. Ɗum noon, mo njiiduɗaa yumma e baaba, ko jam foti wonde hakkunde mon, yurmondiral foti wonde hakkunde mon, hawrude woni foti wonde hakkunde mon, malgré oɗon luutondiri ɗemɗe, won luutondirɓe ɗemɗe tawa no mbaawi wuurdude, no ndesondira. Ɗum noon, ɗum waɗi ko ɗum woni ko l'islam janngini en.
Kon nee na diini lislaam daal xamal nañu ñun ñépp benn xeet lañu, benn nit lañu, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Même bu ñu bokkul diini lislaam bi tam, ñi nga xam ne duñu ay borom diini lislaam, bu ñu àndee ak ñoom ñuy borom, ñun ñu wuyoo diini lislaam, war nañu séq ak ñoom jàmm, war nañu yéenanante ak ñoom jàmm, war nañu juboo ak ñoom, war nañu déggoo ak ñoom, war na leen jàppee sunu ay mbokk yi nga xam ni comme ñun ñoo bokk ndey ak baay. Ndax képp koo xam ne yéen a bokk ak ndey ak baay, li war a nekk seen diggante mooy yéenanante jàmm, bëggante, àndandoo, déggoo. Loolu moo xaj ci kii xam ni bokk ndey ak baay. Kon diine tam loolu la santaane, te loolu la wax itam nañ ko doxal ñi nga xam ni bokkuñu ak ñoom diine.
Joomiraaɗo subhanahu wa taala walla diine men l'islam na anndina en bani Aadama fof, Allah na teddini ɗum, malgré on njiida diine, on njiida leñol, on njiida fible, kono Allah ne teddini bani Aadama. Ɗum waɗi o wi: "Walaqad karramna bani Aadama." Ko Allah teddini noon, neɗɗo goɗɗo fotaani hoynude ɗum e geɗe goɗɗe. Ɗum ɗoon l'islam men na ndaarti yen ndokku kala neɗɗo horma mum, ndokken ɗum teddungal mum, ƴeewen ko tagoore Allah, ko Allah tagi ɗum, ko Allah teddini noon, neɗɗo no foti teddinde ɗum.
Nee na lislaam itam jàngal nañu ñun ñi nga xam ni ñooy wuyoo ci baatu lislaam, bépp nit boo xam ni Yàlla ko bind, même bu wuyoowul ci diini lislaam, war nañu xam ni Yàlla moo ko màggal te Yàlla moo ko teral, ndax Yàlla moo ko wax ci biir Alquran ni: "Teral naa bani Aadama ak bépp xeet ak bépp làmmiñ ak bépp bu muy mënta wuyoo, man Yàlla teral naa ko." Kon nag sunu Borom tabaraka wa taala ci màggaayam ak kattanam ak mbaaxam, lu mu teral doomu Aadama warul ñëw di ko doyadal, di ko tuutal, di def ni moom du dara, ndax bu boobaa Borom bi li mu wax da nga koy weddi.
Ɗum waɗi Rasul sallallahu alayhi wa sallam reende mo oon ahdi, kanko woni mit men, kanko woni daarogal men, kala ko waɗi eɗen poti ñeemtinde ɗum. Kanko Rasul sallallahu alayhi wa sallam, o jooɗinooma, janaasa wirtiimo, gooski wirtiimo, o ummi, o dari, kanko Rasul o dari ko juuti haa gooski koy wirti. Gooto ari e sahaabaaɓe ɓe ñuumanimo, wiimo: "Mo ngummaniɗaa o de wonaa juulɗo, ko yahuudiyanke." Rasul jaabiimo, wi: "Subhanallahi, alaysa insanan?" Mi senaande Allah woodani, mbela oɗo wonaa neɗɗo? Ko neɗɗo kay, hay so woni yahuudiyanke, ko neɗɗo kam, ko Allah tagi ɗum, ɗum miɗo yanana ɗum, mi ummanaaki mo, ko juulɗo ngummanimo, ko Allah teddini, ɗum waɗi ngummimi min nene teddinmi ɗum. Ɗum noon, enen ne fof eɗen mboti janngude e makko kanko Rasul. Kono jooni so a ƴeewi enen, ɗum ɗo ko darsu, kala ko Rasul waɗi ko sunna. Kono so a ƴeewi jooni gooski wirto ma, aan aɗa yaha, aɗa ƴeewa faddaade ɗum, otooji ɗi fotnoo ko daraade fof, hay gooto fotaani buusde haa neɗɗo o nawee moftoyee. Kono njiyaa otooji na pooɗondira e oto gooski janaasa o, eɓe kuccondira e maɓɓe, waasde hormaade neɗɗo waɗi ɗum.
Nee na sunu royukaay bi, sang bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jàngal nañu itam, ndax lépp lu mu def moom loolu sunna la te war nañ ko roy. Nee na dafa am benn jamono, benn néew daf ko romb moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fi mu toogoon, mu jóg taxaw ba ñooñu wéy, ba am benn saxaaba bu ñëw ci moom, tu yegg si ci noppam ni ko: "Yonent bi, kii tax nga jóg kat du jullit, yahud la." Mu ni: "Subhaanallahi, cant ñeel na sunu Borom tabaraka wa taala." Mu ko xanaa kii di dem, xanaa du doomu Aadama? Man jógewuma ngir jullit la, dama ko màggal ngir suma Borom moo ko bind, moo ko màggal. Nee na looloo tax ma màggal ko. Kon jàngal nañu nit, même bu ngeen bokkul diine, war nga ko orma, war nga ko jox cër, ndax Yàlla moo ko bind. Waaye sëriñ bi nee na gis nañu jamono ji léegi, néew sax bu faatoo, bu ñu ko jëlee ba def ko ci oto di ko yóbbu ci këram, Ci barzax dañuy gis ni borom oto yi dañuy xaccoo ak oto bi nga xam ni moo yor néew yi. Loolu nag war nañ ci bàyyi xel. Lu waral loolu mooy ñàkk orma ak ñàkk teggin ki nga xam ni moom la Yàlla bind, te Yàlla moo ko woo, mu ngi koy dem wuyu. Kon sëriñ bi nee nañu bàyyi xel ci loolu, di wormaalante suñu biir, di orma itam ñi nga xam ni ñooy néew yi, jox leen cër bi leen Yàlla jox, ndax Yàlla moo leen bind, ñëpp doomu aadama lañu.
Ñanden ko ɓooyaani ko, mi wirtiima janaasa gooto nder Amérique. Nde o wirtotoo cortège o, kamɓe otooji ɗi fof ɓe ndari haa cortège o ɓenni yehi. Ɓee ɗoo na anndi haqqe bani Aadama, ɓe teddini ɗum. Kono ɗo ko kamɓe kaɗat ma yaade, eɓe ngadondira e ma, ɗum yooɗaani. Mbaɗten feere, ƴeewtoɗen koye men. So janaasa na wirtoo ko Allah teddini ɗum, oɗo nan yaha galle makko battindiiɗo, a anndaa ma tawoy ɗum toon, aɗa faddo ɗum, daroɗaa haa minute mo darotoɗaa o ɓenna yaha, a teddini ko Allah teddini, a mawnini ko Allah mawnini, Allah winndan ma heen baraaji, ɗum ɓuri moƴƴude.
Nee na bu yàggul rek ci États-Unis d'Amérique dem na fa moom sëriñ bi, te xam nañu ñooñu ñu ci gën a bare wala ay duñu diini lislaam, waaye gis na nee na néew boo xam ni dañu koy dem di ko yóbbu, oto yëpp dañoo taxaw ni temm, benn oto bougéwul ba néew bi jàll, mu ñoom ñu doog a jàll. Loolu li muy wone, ñoom xam nañu lan mooy xorma doomu aadama, xam nañu lan mooy cër doomu aadama. Ndagam ñooñu ñoo mën a def noonu nag, waxatuma la ak ñun ñi nga xam ne ñooy wuyoo baatu lislaam. Kon sëriñ bi ne nañu seetaat suñu bopp, nañu seetaat jikko yi, nañu seetaat xorma yi, nañu solal nit yi seen mbubbu xorma yi leen Yàlla solal.
L'islam noon jooni ko tooñaaɗo waɗaama, ko yimɓe noon tooñi ɗum, ko juulɓe e koye mumen tooñi l'islam. Watti yaade na mbaɗa bonanndeeji e innde l'islam, ɓoorno wutte l'islam, na tawa avion na woni heen, mbaɗa heen bombe, jimɓe fof mbaaya, mbiya ka baɗoowo jihad. L'islam ko bari an dhalik. L'islam yamiraani yo ƴiiƴam juulɗo rife, o yamiraani yo waɗooɓe ɗum ɓe, ɓe paltota ko o ko juulɗo, ɓe paltota ko oɗo ko keefeero. Hay so ko bani Aadama tan, a taƴi billet, a naati e avion ka mu'ahid, a aadondiri e maɓɓe, a fotaani waɗde toon kala ko feewaani. Ɗum noon, so a waɗii ɗum ɗoon, ko tooñde l'islam, bonna l'islam. Jooni ɗum waɗi kala ɗo wiya l'islam, wiye l'islam yusawi dam, l'islam e ƴiiƴam, l'islam koye ɗum o ƴiiƴam. Kono ko jikkuuji maɓɓe ɓe mbaɗata. Neɗɗo fof ko jikku mum waɗata. Ɗum noon ƴeewtoɗen ɗum, l'islam jaɓaani ɗum. L'islam ko diine jam e teddungal e yurmondirde, ko ɗum woni diine l'islam.
Nee na lislaam solal nañ ko mbubb moo xam ni du mbubbam. Mooy fu ñu tuddee lislaam rek, ñu ni lislaam diine la boo xam ni diine deret la, diine boo xam ni diine tooñ la, diine boo xam ni diine reykatu doomu aadama lañu. Nee na loolu nag li ko waral mooy ñi nga xam ni ñoo mbubboo diine lislaam di dem ci àddina bi di wax ay lislamiste lañu, di dugg ci avion wala dugg ci train wala métro, def fa bomba, rey doomu aadama yu bare, ñu naan ay diine lislaam. Nee na déedéet, lii di lislaam mucc na ci loolu, diine lislaam sore na ci loolu, ndax diine lislaam santaanewul nit nu tuur deret doomu aadama, santaanewul nit na tooñ, santaanewul nit na rey nit. Ndax booy rey doo ràññee kii jullit la wala kii yéeféer la wala kii yahud la, doo ci ràññee dara. Kon lislaam loolu dañu ko solal mbubb moomu, waaye mbubb moomu du mbubbu lislaam.
Joomiraaɗo subhanahu wa taala anndini en, o wi: "La yanhakumullahu ani alladhina lam yuqatilukum fi ddin wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin." Oɗo aaya kala jannguɗo ɗum, o wi: "La yanhakumullahu", Allah haɗaani mon, anil ladina lam yuqatilukum, ɓeen ɓe kaɓaani e mon. Kala mo hollaani ma histoire, araani wi na haɗ ma ya rew Allah, a fotaani haɓde. Ɓe njaltinaani mon galleeji mon, Allah haɗaani mon an tabarruhum. Barru ko kalima jamma'un li kulli khayrin. Albirru, kañum nde moƴƴanton ɓe, njahonon ɓe, moƴƴanon ɓe, mballon ɓe, totton ɗumen geɗe. Ɗum ɗo Rasul sallallahu alayhi wa sallam, Yahuudiyankooɓe ngari e juma makko, eɓe ngari toon pour salminde mo e juuraade mo e yewtidde e makko. Takkusaan yoni, ɓe njiɗi juulde, sahaabaaɓe ɓe mbi: "Alaa, ɗo ko juma Rasul, a juulataa ɗo." Rasul wi: "Ngoppeeɓe ɓe njuula." Ɓe kucciti hirnaange, ɓe njuuli. Kala baɗnooɗo ɗum ɗo hannde ko tampere, ɗum ko tasaamuh, ko newanaade neɗɗo koɗo ma so arii, a teddintum ko yiɗi ko, ɗum mbaɗanta ɗum. Ɗum noon, on nde moƴƴantan ɓe, nde nuunɗoton e maɓɓe, mbaason jamfaade ɓe. L'islam jaɓaani khiyaana, jaɓaani jamfugol. Kala noon naatɗo e leydi janande, puunta ɗumen haa naata, mbaɗa peeje ma haa mbara ɓe, ka jamfiiɗo. So a jamfiima ñande yawmal qiyamati, Rasul wi: "Man qatala mu'ahidan fi ghayri kunhihi harrama Allahu taala alayhi aljanna." Kala barɗo mo ngannduɗaa ka gaadondirɗo e mum, mu'ahidan tan o wi, o wiyaani juulɗo, o wiyaani keefeero. Kala mo gaadondirɗaa, a warii ɗum tawa wonaa e laawol l'islam, Allah harmini ɓanndu ma jeyngol. Ɓeen ko ɓe mbaɗata ko wonaa laawol, wonaa e diine l'islam.
Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ñuy jàngal ni sunu borom wax na ci biir Alquran: ndax terewu mu leen gaa ñooñee nga xam ni jotewu leen ak ñoom dara te wootewu leen ci diine, ñu bañ leen topp ci diine, ngeen di dem di xeex ak ñoom. Nee na Yàlla tere na leen loolu. Nee na feek gaa ñu xam ne woowule leen ci diine jihaad, ñu bañ wuyu si diine Yàlla bi, boobu ngeen war a xeex ak moom. Waaye nee na mucc bi nga xam ni Yàlla wax na an tabarruhum, bu mucc boobu dafa ëmb lépp, ndax nit boo xam ne jotewu leen dara, defu la dara, defoo jihaad, woote woo ci diine, da nga dagg sa billet, nga dugg ci avion bi, joxe ak ñoom, signé accord. Nee na bu boobaa boo fa defee naka sudul noonu, nga rey fa ay doomu aadama, ne xotti nga xorma diine. Te itam sunu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku def accord, accord boobu nga signé ko te nga dem war accord boobu, nga bañ ko jëfee, nga bañ ko liggéey, nee na bu boobaa te nga rey ci nit, nee na sunu borom tabaraka wa taala nee na ku def loolu, man araamal naa sa yaraam ajjana. Kon nag nañu bàyyi xel ci loolu bu baax. Lépp lu ñu signé ak jullit wala ak sunu morom boo xam ne du jullit, nit la, nañu respecté loolu, bañ war, ndax war bokkul ci diine. Diine lislaam du diine war, diine jàmm la, diine déggoo la, diine bëggante la, diine xormante la.
Rasul sallallahu alayhi wa sallam, diine men o na defi hurriya, liberté, goongɗinde ko njiɗɗa goongɗinde fof, liberté mum aɗa jogii heen haqqe. Sabu Rasul sallallahu alayhi wa sallam nde o naati Médine, Madina, Rasul sallallahu alayhi wa sallam o tawi toon yahuudiyankooɓe, o tawi toon nasraniyankooɓe. Nde o noddi ɓe e diine, jaɓɓe ɓe naati, ɓe jaɓaani ɓe, o wii ɓe jooni on ngaddat impôt, on impôt woni mo min kuutorto, mballondiren e leydi ndi, keddoɗon e diine mon. Ɗum noon l'islam forsaani hay gooto yo naat e nder diine, sabu Joomiraaɗo ɗo wonto wiyata: "La ikraha fi ddin, qad tabayyana rusdu min al ghayyi." On ɗo, oɗo aaye nde jippi nde jippori ko yahuudiyanke gooto, sahaabiyu gooto, omo wiyee Husayn. O ari e Rasul, o wi: "Miɗo jogii ɓiɓɓe ɗiɗo, ɓiɓɓe ɓe ɗiɗo de ko ɓe nasraniyankooɓe. Mi fooɗi ɓe e l'islam haa ɓe tampi, mi sali, ɓe caliima. Mbela mi forsata ɓe ɓe naata e l'islam?" Joomiraaɗo jippini oɗo aaye, wi: "La ikraha fi ddin, qad tabayyana rusdu min al ghayyi." Forsugol alaa e diine, peeñal islam, goonga feeñi, fenaande feeñi. "Wa man sa'a fal yumin, wa man sa'a fal yakfur." Kala jiɗɗo yo goongɗin, kala mo yiɗaa yo waas goongɗinde. Ɗum waɗi yo Joomiraaɗo so tawii no yiɗi no aduna o fof wona juulɓe, différence o ko Allah yiɗi ɗum, Allah muuyi ɗum. Sabu wonto Joomiraaɗo wi: "Walaw sa'a rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'a, afa anta tukrihu nnas hatta yakunu muminin." Aan dey, Rasul sallallahu alayhi wa sallam, so joome haajiino ma leydi ndi fof won juulɓe, kono Joomiraaɗo haajaani ɗum. A alaa haqqe waawnude yimɓe ɓe haa ɓe naata e diine. "Wa ma kana li nafsin an tumina illa bi idnillah." Alaa fittaandu nde goongɗinta so wonaa ko Allah haaji. Ɗum noon, aan a waɗat tan haqqe ma, njogiɗaa ko hidayatu dilala, ko tindinde tan njogiɗaa, ko heddii ko wonaa forsude. Lasta alayhim bi musaytir, a wonaa imposooɓe. L'islam jaɓaani imposde hay gooto, ko waɗde convaincre. Kala baɗaaɗo imposé jaɓataa rewde, ko la budda waɗe convaincre waawa naatde heen.
Nee na diine lislaam mu ngi wane ne diine jàmm la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu mu ñëwee ci Medina fekk na fa ñi nga xam ne ay yahud lañu, waaye yahud yooyu da leen bàyyeeg seen diine bi nga xam ni moom la ñu nekkoon ci kawam. Mu ni leen nag da ngeen di fay impôt, impôt boobu ngeen di fay, bu ngeen ko fayee nag ñu bàyyi leen ngeen nekk fi ngeen nekk, ñun ñëpp ñu ànd nekk ci jàmm. Impôt boobu la ñuy jëfandikoo, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi na leen, nekk nañ ci, ndax nee na joxe na misaal tam yonent bi ci jàkkaam, ay yahud yi ñëw nañ fa di ci waxtaana ak moom ba takkusaan jot, ñu bëgg julli, ñu ni saxaaba yi ñun leen du ngeen fi jullee ndax fii jàkka lislaam la. Yonent bi mu ni bàyyi leen leen ñu julli, ñu jublu fi ñu war a jublu, ñu julli. Kon yonent bi wane na ne diine lislaam diine jàmm la. Nee na aaya bi nga xam ne Yàlla wàcce na ko, laa ikraha fi diin, mooy benn saxaaba dafa ñëw ci yonent bi, ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man de Yàlla jagleel na ma ñaari doom, te ñaari doom yooyu dama leen woo ci diine lislaam ñu bañ. Léegi nag demal, ndax dama leen di forcer ñu dugg ci diine lislaam wala? Yonent Yàlla wàcce aaya bi ni laa ikraha fi diini, diine amul force. Képp koo xam ni gis nga ko, neex na la, wax nañ la li ci ne, convaincre na la, dugg na ci loolu, dugg nga ci diine lislaam, waaye amul force. Ndax wax na ci biir Alquran, su neexoon sunu borom tabaraka wa taala, mboolem li mu bind ci doomu aadama yi nekk ci kaw suuf, ñoom ñëpp danañu am gëm Yàlla, ñoom ñëpp kenn du weddi Yàlla, ñëpp jullit lañu ni nag. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla waxoon naka yow kat kii gëm ak kiy dugg lislaam, loolu yoroo ko, li nga yor daal mooy tegtal leen, waar leen, woo leen ci man, waaye ki ciy dugg Gëm, man maa ko yore. Diine nag, wa man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur. Dëgg feeñ na, ku mu neex nga gëm. Naxasaay bi mu ngi fale, ku mu neex nga gëm. Ku daal yaa xam lu la neex ak fi la neex ak fi nga xam ne sa xel dem na fa, nga gëm loolu, ndax Yàlla moom ku maandu la.
Ɗum noon, ɗum en paamata heen jihad alaa e l'islam, jihad no woodi e l'islam. Kono so a ƴeewi jihaduuji l'islam ɗi fof, ko jihadu difa'i, ɗum ɓuri heen heewde, ko légitime défense, défendre de hoore mum, ko ɗum ɓuri heen heewde. Sabu Rasul nde o ari Makka, o yiɗnoo ko rewde Allah, o heddo o deeƴre, ɓe mbii mo a rewata ɗo Allah. Kala noon daruratul khams ɗi ngannduɗaa geɗe joyi, kala jiɗɗo haddema ɗum, aɗa jogii haqqe haɓde e muɗum. Ɗum noon ne jeyaa heen diine ma. So neɗɗo wiima a rewata Allah, aɗa foti daraade. Ko heewi e maɓɓe, ko ɓe waɗaaɓe attaqué. Jihaduuji Cheikh Omar, jihaduuji Rasul fof, ko jihaduuji difa. Kamɓe fof ko ɓe waɗaaɓe attaqué, ɓe puɗɗi noon, wa man itada aleykum fa'tadu alayhi bi misli ma atada aleykum. Kala janɗo e ma, aɗa jogii haqqe waɗde défendre hoore ma. Ɗum juridiquement na waɗa reconnaître, na jaɓa légitime défense, neɗɗo fof na anndi ɗum. Ɗum noon kamɓe ne ko jihad o ko ɗum wonno.
Ne kon dañuy xam ni l'islam jihad am na ci te dagal na noonu jihad. Jihad nag mooy li koy waral mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee Medina dafa bëggoon nekk foofu di jaamu Yàlla rek. Makka di jaamu Yàlla rek. Ñu ni ko nag fii doo fi jaamoo Yàlla, ñu nar ko tere li nga xam ni moom la ko Borom sant, moo tax mu def jihaad, xeex ak ñoom. Kon loolu day wane ne nit ki li nga xam ni mooy sa wareef, jaamu Yàlla, topp Yàlla, bu nit ñaree naw ñëw xañ la loolu, xañ la jaamu Yàlla bi, am nga droit def légitime de défense, mooy xeex ak moom, aar sa bopp, aar sa diine. Kon nañu xam ni jihaad am na, ndax Rasulullah jihaadam bi boo ko gisee yépp mooy loolu. Te Cheikh Omar moom boo jiitee jihaadam bi mooy li mu waroon def, nit ñi dañu ñëw ñu ni ko doo ko def, moo tax mu xeex ak ñoom jihaad ngir lan? Taxawal diine l'islam, ngir lan? Màggal diine l'islam, ngir xorma diine l'islam, solal diine l'islam mbubb mi nga xam ni moom la war a sol tey ba mu yegg si fii.
Ɗum noon, wiyooɓe no mbaɗa jihaad ɓe, la budda ɓe ƴeewa oɗo aya, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana wa jadilhum billati hiya ahsan." Noddu e laawol Allah e hikma e ñeeñal e waajuuji ɓurɗi moƴƴude, kaalda e maɓɓe noon e hujjaaji tiiɗɗi, njaltina hujja. Neɗɗo so tawii hujja nafaani ɗum, haalaama waɗaaka convaincre, wonaa force waɗat ɗum convaincre. Etoɗen convaincre de noon juulɗo o comportement mum no fotiri wonirde to l'extérieur ɗo waawi wonde fof, yo hollu ko diin, ko juulɗo, woto waɗ heen complexe. Neɗɗo goɗɗo ma yii ɗum, so yii ɗum ñemba ɗum. Kono so tawii juulɗo o woni ɓurɗo bonde, kañum waɗata bonandeeji, kañum yarata sanngara, kañum waɗata goɗɗo, neɗɗo goongɗinta diine makko o.
Nee na diine l'islam daal li muy wone mooy diine boo xam ne diine bu ñu war a convaincre nit ñi ba ñu dugg ci, ndax ki nga xam ni mooy mbubboo diine l'islam bi moo war a convaincre nit ki, wax ak moom ci ay wax yi nga xam ne yu dëggu la, wax ak moom ci lu sunu Borom wax, waar ko li ci yonent bi wax ci diine l'islam, ba nit ki gis loolu mu neex ko, mu soob ko, mu dugg ci loolu. Waaye bu fekkee da ngay mbubboo diine l'islam te yow lépp mboolem lu diine l'islam tere yaa ngi koy jëfee, ngay naan sangara, di fen, di sàcc, di njaalo, di def naka sudul noonu, di triyande ay nit, ngay wax diine l'islam nga ne, bu boobaa yaa ngi tooñ diine l'islam. Diine l'islam daal li mu santaane mooy nit ki na mel jikko yu rafet, ba nga xam ni ku la gis rek, ku la séen rek, xam ni kii mbubb diine l'islam la sol, kii nu mu mel neex na ma, kii li mu nekk bëgg naa ci nekk. Convaincre nit ki mu dugg ci loolu ci coobare boppam, waaye du force, du tuur ay deret, du tooñ, du loolu, Yàlla santaanewul loolu.
Diine l'islam ko diine ballondiral, ko diine takaful, wallondirde, jaggondirde. Foti ko joomum ko juulɗo, foti joomum wonaa juulɗo. Aduna o fof daroo, ɓe mballondira e maslaha mo ɓe ndendi o. Heddo noon, moni fof aqida mum, diine mum ko jogii ko, yo jaggo heen haa tiiɗa. Kono aɗa waawi huutondirde e juulɗo, aɗa waawi huutondirde e keefeero, aɗa waawi wondude oɗo mo mbaɗanten ziyaara, no joginoo sehilaaɓe, hono tuubakooɓe, no huutondira e maɓɓe, kono bonnanaani mo hay huunde e diine mum. Ɗum woni Joomiraaɗo haali e aaya, "Wa ta'awanu", waaw o ko waawul jam'u, jam'u ko jami'il muslimin wa ghayrul muslimin. Fof aɗa waawi woɗɗondirde e maɓɓe e birru o, kala ko sababinama e kulol Allah. Sa wondi e neɗɗo tan, a holli ɗum jikku jooɗɗo, jikku timmuɗo, ma o yiɗ woppude ko wonno ko, o tawtuma e ko ngonnoɗaa ko. Ɗum noon ko jikku o hollata ɗum. Te Rasul sallallahu alayhi wa sallam haali e hadis, o wi: "Al khalqu kulluhum iyalullah, fa ahabbuhum ilayhi anfa'uhum li iyalillahi." O wi tagoore Allah nde fof ko koreeji Allah, ko ɓesngu Allah, ko Allah tagi ɓe. Ɗum noon juulɓe ɓe e heefereɓe ɓe fof ko ɓesngu Allah. O wi kala mo Allah ɓuri yiɗde heen noon, nafoowo tagoore Allah nde fof, ko on woni mo Allah yiɗi. Sabu so neɗɗo haaɗi E diine mum tan walla neɗɗo diine mum, nafoore alaa heen. Te jooni en njii aduna o koko udditii en, la budda mbaawen wallondirde e heddiiɓe ɓe, la budda kuutondiren e heddiiɓe ɓe, sabu en mbaawaa heddaade e leydi men tan, la budda njahen e leyɗeele goɗɗe ɗe, woɗɓe ɓe kadi ngara ɗo. Ɗum noon, sen ngarii, moni fof yo jaggu e ko goongɗini ko, moni fof yo rew e diine mum, sabu Joomiraaɗo wiyani Rasul sallallahu alayhi wa sallam ɓuri foorde neɗɗo fof, o wi: "Laysa alayka hudahum, walakinna Allaha yahdi man yasha." A waɗɗaaki ɓe, ya fortuɓe ɓe peewa, ko Allah feewnata mo yiɗi haajde feewnude. Ɗum noon, tinnoɗen heen, ndaroɗen e ɗum. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen fàttali rek, diine lislaam, diine dimbalante la, diine hadis bi Rasul sallallahu alayhi wa sallam wax, o wi mu ne: "Alxalqu kulluhum iyalullahi, fa ahabbuhum ilayhi anfa'uhum li iyalihi." Mbindeef bi yëpp doomu njabootu Yàlla lañu, mbindeef bi yëpp njabootu Yàlla lañu. Kon nag jullit yi ak ñu dul jullit yëpp dugg nañ ci. Koo xamee ne nag moom la Yàlla gën a sopp, mooy ki nga xamee ne moo gën a bëri njëriñ si mbindeefu Yàlla yi, muy jullit yi, muy yéeféer yi. Kon nag jullit am na droit jëflanteeg ku dul jullit, jullit am na droit jëflanteeg yahud, jullit am na droit jëflanteeg nasaraani. Ndax soo amee sa soxna mu nekk yahud, nee nañu borom xam-xam yi nee nañu mun nga ànd ak moom gunge ko suy dem ci di jaamu ji Yàlla ci seen église yi, nga gunge ko ba foofu, taxaw xaar ko, su paree nga jëlaat ko ñëw. Mais amuloo droit imposer ko ne ko bàyyil sa diine, ñëw sama diine. Kooku sariya moo ko daganal. Kon nag ñu wone lu ñuy wone l'islam, il faut ñu jàngaat l'islam, ndax am na ñu yàq l'islam, solal ko mbubb bu mu moomul. Ñun nag ñooy génnee mbubb boobu, wone l'islam, mais il faut ñu wax ci média yeeg yépp, il faut ñu wax génnee l'islam, ndax am na ñeneen ñuy taxaw ne ay jullit lañu, mais seen jëf du jëfu jullit, dafay yàq l'islam. Soo gisee jullit yi ñu sonal leen ci àdduna bi yépp, foo dem ñu lay, suñ la gisee rek am nga ne jullit nga wala nga yor turu jullit, ñu am nuñ la xoolee, dafa am ñu jiitu ci ñoom. Seen dëgg la nag, am na ñu jiitu ci ñoom, def leen loo xamee ni ba ni ku am xol sax waru ko def. Kon nag il faut ñu xoolaat, jàngaat suñu diine, joxaat ko gëddam, joxaat ko teraangam. Yàlla nañu Yàlla defal sutura. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Kon dégg nañu li imaam wax, ñu ngi leen ñaan Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp. Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp ba incha Allah lépp lu mu ci wax, incha Allah Yàlla nañ may ñu jëfee ko. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Tey nag mu waxtaanee waxtaan bu am solo ci bayaanam boobu, moo di fexe ba doomu aadama yi ràññee, surtout jullit yi, li nga xam ne war nañ ko def, mu di ay jikko yoo xamee ni yàq na àdduna si. Tey boo demee image yi nga xam ne mooy feeñ ci télé yi, di feeñ ci rajo yi, di feeñ ci doomu aadama yi yépp, daanaka moo tax ñu xeeb diine. Loolu jàngale na ko ci jàngale ni woo xamee ni saa soo dundee feneen fu dul Sénégal, wala boo demee ci dëkk bu dul Sénégal rek, da nga gis ay nit yoo xam ne day tax nga xeeb diine. Loolu mu jàngale ko ci jàngale, te mu wax ni loolu du woon taxawaayu Cheikh Omar, ndax li doonoon yitteem mooy ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon defee ci Madinatul Munawwara, nga xam ne dem na ba gis ni nar na noo yàq yëfam, Yonent bi wane leneen loo xamee ni du loola. Xam naa ni jombul ni xutba bi la ñuy door noonu, incha Allahu taala. Waaye rek, waa kay, kon ñu bàyyi noddu gi, incha Allah, ba ñu noppi, incha Allah.
الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. هيا على الصلاة. هيا على الصلاة. هيا على الفلاح. هيا على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
الحمد لله الذي كرم الآدميين ودعاهم أن يعيشوا بسلام آمنين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، حرم الله إكراه في الدين وترك الناس أحرارا مخيرين. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فيا عباد الله، يعيش المسلمون اليوم مع غير المسلمين في كل بلاد العالم الذي تتعدد فيه العقائد والثقافات وأصبح العالم قرية كبيرة واحدة. يجب أن نتساءل: فما هي طبيعة العلاقة بين المسلمين وغير المسلمين؟ وكيف يريدنا الإسلام أن نعامل مخالفينا في الدين؟ إن ديننا الحنيف يعلمنا أن البشرية كلها على اختلاف ألوانها وأجناسها وعقائدها أسرة كبيرة واحدة، أبوهم آدم وأمهم حواء. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا، يا أيها الناس، إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، إن أكرمكم عند الله أتقاكم، إن الله عليم خبير. فالإسلام أيها الإخوة يريدنا أن نتعارف مع غير المسلمين وأن نتعايش معهم كإخوة في أسرة واحدة تربطها الرحمة والمودة والوئام. وديننا يعلمنا أن الإنسان مكرم لإنسانيته على اختلاف ألوانها وأجناسها وعقائدها. وقال تعالى: ولقد كرمنا بني آدم. فالإسلام إذن يريدنا أن نعامل غير المسلمين بأدب واحترام يليق بكرامة الإنسان. مرت بالنبي صلى الله عليه وسلم جنازة ذات يوم فقام ونهض على قدميه واقفا لها بخضوع، ولما جاوزته قال له أحد أصحابه: يا رسول الله، إنها جنازة يهودي. فأجابهم الرسول صلى الله عليه وسلم: سبحان الله، أليس إنسانا؟ والإسلام هو دين السلام، يحرم العدوان، ويعلمنا أن نعيش بسلام مع جميع الناس طالما أنهم لنا مسالمون. وقال تعالى: لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم، إن الله يحب المقسطين. فالإسلام إذن يحرم قتل المسالمين المعاهدين من غير المسلمين. قال صلى الله عليه وسلم: من قتل معاهدا في غير كنهه حرم الله تعالى عليه الجنة، فادعوا الله مخلصين له الدين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة، إن ديننا هو دين التسامح ودين الحرية، ويضمن حرية العقائد. إذ كان من مبادئ هذا الدين أن لا يرغم أحد على ترك دينه واعتناق الإسلام. وفي هذا يقول الله تعالى: لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي. وقال أيضا: ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا، أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين؟ وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله. فالله تعالى قادر بكلمة كن أن يجعل كل الناس مسلمين، ولكن شاءت إرادته أن يتركهم أحرارا مريدين. أيها الإخوة، إن وجود الملايين من غير المسلمين في بلاد المسلمين ووجود المسلمين في بلاد غير المسلمين يفرض أن يتحتم التعايش السلمي بين البشر. وعلى هذا يجب أن نبلغ دعوة الإسلام لغير المسلمين بحكمة وموعظة حسنة. وقال تعالى: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. وهداية الناس إنما هي بيد الله وحده، يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وقال تعالى: ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء. أيها الإخوة، إن ديننا هو الدين التعاون والتكافل، ويدعونا إلى أن نتعاون مع جميع الناس في سبيل الخير والمعروف، ومن أجل تحقيق المصالح المشتركة ومنافع العامة وتحقيق السعادة لجميع الخلق على اختلاف أجناسهم ومعتقداتهم. وقال تعالى: وتعاونوا على البر والتقوى. إذن والإسلام يريد أن نكون نافعين لجميع البشر، فاعلين للخير مع المسلمين وغير المسلمين. وقال صلى الله عليه وسلم: الخلق كلهم إيال الله، فأحبهم إليه أنفعهم لإياله.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.
بسم الله، أقيموا صفوفكم يرحمكم الله. الصاع بالصاع والمنكب على المنكب. بسم الله، moƴƴine sappeeji haa moƴƴi.
بسم الله.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
الله أكبر.
الله أكبر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيا ما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
A
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Assalamu aleykum.
Assalamu aleykum.
Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Mbokk jullit yi, xalifa bi di Cheikh Ramadan nee na Yàlla nañu Yàlla nangul suñu bépp jaamu Yàlla. Nee na Yàlla nañ ko teew at at ak ay at yu bari. Lépp li ñu jaamu Yàlla, Yàlla nañ ko Yàlla fulanil.
Allo, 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 tonton.
Hannde noon eɗen keblani daranaade dental meɗen Muntaqal Islam, kawritgol julɓe ɗo, e pour yidde yewtidde l'islam, siftodirde, wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul muminin, e siftorde kadi mawɓe meɗen yaanooɓe, e Cheikh Oumarul Fouti ko heen jeyaa e zurriya muɗum, jinnaaɓe men ko dow Cheikh Oumar haa yetti Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ko heen jeyaa, e maayɓe men e maayɓe julɓe fof. Ko ɗum hawridinte en ɗo hannde, so Allah hoddiri, puɗɗotoɗen ñalawmaaji ɗi. Ɗum noon, kebloɗen enen fof, kebloɗen e pittaali meɗen, e ruuhuuji meɗen, kebloɗen e jolle meɗen, kebloɗen e ngonki meɗen fof, kebloɗen ɗiɗon ñalawmaaji, yo Allah tawnu en ɗum e dow jam.
Nee na bis yi def ñu ñeyal ñun ñi, ñeyal lislaam yépp. Kon nag nañ ko waajal bu baax a baax, waajal ko ci wàllu yar ak teggin. Mu ne bis yi ñu ngi ci fàttali suñu mag yu baax yi, di ci fàttali góor ju baax ji di Alhaaj Umarul Fuuti, ay jaar-jaaram. Nee na incha Allahu taala bisu tey la ñuy tàmbale, incha Allahu mbir mi. Kon nag Yàlla nañu Yàlla defal jàmm àddina ak jàmmi àllaaxira.
Nguuren heen, nguurden heen zikru, nguurden heen ibaada, nguurden heen jokkere enɗam, nguurden heen en.
Mu ne Yàlla nañ si dund, jokk si mbokk, ñu dund si yar ak teggin.
Eɗen nganndi arɓe ɓe ngari, ko ɗum addi ɗumen, tawaaɓe ɗo ɓe, ko ɗum joƴƴini ɗumen ɗo. Hay mo haalnaaka ne anndi ko jogori kewde. Kewata ko ko jam tan, kewata tan ko dental l'islam, yeewtidde julɓe, yo ɓostondirde hakkillaaji, yiindirde ruuhuuji, ko ɗum tan kewata. Ɗum noon eɗen ñaagi Allah, pittaali garɗi, ene gummiiɗi cuuɗi men, ene ngarɗi, yo Allah reen ɗi, haa ɓe nguura ɗo e jam, e ndeenka Allah, ɓe koota e jam, ɓe nawta baraaji maɓɓe.
Nee na li tax ñu daje fii ci bërëbu sell bi, ñun ñépp xam nañu li ko waral. Kon nag ñi nga xamante ne ay gan yi ñëw jógee ci ay réew yu wuute, Yàlla na leen Yàlla wottu fi ci jàmm, Yàlla may leen waat, nangul leen ñu delluwaat ci seen réew yi ci jàmm. Kon nag lii dañu nekk fii, ku nekk di fàttali sa morom ci wàllu lu baax, ci wàllu lislaam. Loolu rek moo tax ñu daje. Kon képp ku fi teew, xam nga li tax nga teew.
Yo Allah waɗan en jam enen fof, hokka en wuurde ɗo e l'islam, wuurde ɗo e sunna Annabi sallallahu alayhi wa sallam, wuurde ɗo e tasawuf, wuurde ɗo e jokkere enɗam, wuurde ɗo e siftodirde kala gooto e meɗen ne siftina goɗɗo o, wuurde ɗo kala wayrunoɓe ne jiitodira. Yo Allah hokku en jam, reena on, reena on, reena on, haa ko rena koreji mon taw oɗon celli, oɗon e jam, ɗaccon min hen, minen ne min gona ɗo e jam e cellal, haa kawriten ɗo kadi mo wuuri taw e jam e cellal.
Nee na Yàlla nañ ko teew at at yu bari. Ñi ñëw, Yàlla na leen Yàlla jàmmal, Yàlla na leen Yàlla sàmm, Yàlla na leen Yàlla wottu, ñu delluwaat ci seen bërëb yi ci jàmm. Ñun tamit ngeen wàcc ñi fi ñu nekk ci jàmm. Yàlla nañu Yàlla nangul ci biir ak ci biti.
Heddi o ko musidɓe men médiaji ɗi, joguiɗo caméra ji ɗi. Neɗɗo yiɗa waɗa hunde bandum wasa wadde koɓe mbaɗata ko ne moƴƴi, kono noon julɗo yiɗa kala kone haljina ɗum. Yooɓe ngar law, ɓe daro e place mo ganduɗa ko mo maɓɓe wawi. Kono noon so yeehi ha ɓe kabbiri, yaade ene felfelta e mabɓe ɗum, yooɓe ndento ɗum seeɗa. Koɓe mbaɗata ko noon ne moƴƴi, golle ɗe ne moƴƴi, kono noon alay saago ɓe kalne. E so tawi yimɓe ene juula, yaade ene e yeeso, ene taaɓo juuloɓe ɓe, ɗum yooɓe ndento ɗum ɗo e ko wona ɗum foof. Yooɓe daro darde moƴƴere, taw ɓe mbawi ƴettude ko ɓe poti ƴettude ko. Yo Allah renɓe, reena en, yo Allah yaafo en perguitte bawɗe wonde foof.
Nee na lépp li ñu faxastalu, Yàlla nañu Yàlla jéggal. Ñi nga xamante ne ñooy jël li nga xamante ne li ñuy wax li lu baax la, lu am solo la, wante nag nañu moytu fii ak feneen dem di jax-jaxal nit ñi. Loolu tamit day xaw a gàllankoor mbir yi. Kon nag ñoom ñi yor caméra yi ak ñoom journaliste yi, nañu ñëw teel, ñu bañ jax-jaxal nit ñi, bañ def lépp li nga xamante ne day gàllankoor seen liggéey ak suñu liggéey ñi di jaamu Yàlla.
Yo Allah yaafo en. Bisimilla moon onon hoɓɓe, hoɓɓe Rahman, hoɓɓe arɓe notade noddango Cheikh Oumar. Ya bisimilla moon.
Yéen ñi nga xamante ne yéenay duyufu Rahmaan, e yéen ganu Yàlla yi ñëw wuyu si Alhaaji Umarul Fuuti ak njabootam, wuyu si lislaam, ñu ngi leen di ne dal leen jàmm, Yàlla nañ Yàlla nangul lépp.
Calmini hohoɓe wonɓe ɗo ɓe, ɓiɓɓe Serigne Touba ɓe, e halifaɓe men arɓe foof, ummade ɗo mbawi wonde fof ɗo gummori, min calmini ɓe, min juurima ɗumen.
Ñu ngi nuyu njabootu Seyxul Xadim e Serigne Touba, njabootam ñu ngi fii si bërëb bi, ñu ngi leen di ndokkeel si bis bi, di bokk ak ñoom bànneex si bis bi, di ndokkeel kilifa yi teew yépp, fépp fu ñu wàll mun a jógee si àdduna bi, ñu ngi leen di ndokkeel si bis bu tedd bi.
Fatiha, juulen Annabi sallallahu alayhi wa sallam, ñaagoɗen yo Allah jaɓan en.
Mu ne ñu jàng Faatiha ak salaatul Faatihi, ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla nangul. Bismillah.
سخر لنا أمورنا وافتح لنا أبواب الخيرات ونجنا من جميع الشرور واصلح أحوالنا الظاهرة والباطنة، واصلح أحوالنا الظاهرة والباطنة، واصلح أحوالنا الظاهرة والباطنة، واشف أمراضنا واغفر أمواتنا، واشف أمراضنا واغفر أمواتنا، واشف أمراضنا واغفر أمواتنا. وصلى الله وسلم على نبيه الكريم وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وكل عام وأنتم بخير.
Ngeen baal ma si liggéey bi.
Lu am solo loolu nga xam ne sëriñ bi wax na ko, muy lu am solo loo xam ne xalifa bi di Thierno Madani moom sang bu tedd bi Cheikh Thierno Mountaga mi nga xam ne moo fi nekkoon taxaw fi taxawaay bu am solo bi. Lii itam daanaka wayjur woowu di Thierno Mountaga moo ko fi def.
Mbooloo mi takku nañu, ni nga ko waxee, loolu di lu am solo. Gis nga ko, Thierno Cheikh Tidiane ngi noonu bi nga xam ne boo musaane gis Thierno Mountaga, saa su ne ci wetam lay nekk, moom moo ko daan wat di ko taxawal taxawaay yu am solo. Xam naa ni ni ñuy def rek mooy, xam ngeen ni noo ngi ànd ak yéen ci en direct ci Télé Futurs Médias, ànd koog yéen itam ci rajo Futurs Médias, ci émission bu mag boobu ñu daan def muy Kaddu Mag Ñi. Tey mu fekk nu fii ci biir jumaa ji, nga xam ne tabarakala waa maa ngi seen noonu sëñ Modou Mahfouz moom soxna May Mbàkkeem Xaadimu Rasul, moom sëñ Modou Awa Balla nekk noonu, ñu di ko ziyaar bu baax a baax. Moom ngeen dégg léegi sëriñ bi di ko ziyaar, ndax moom jàpp naa ni bu ñëwee ci bis yu demee nii rek moo war a am, ndax xam nga bu ñëwalee ñu ni ñoo ngi ziyaar njabootu sëñ Touba, war naa mën a ne, ndax ñaar yi mu bokk, ndax soxna Maye ko jur mu sëriñ Touba ak sëriñ Modou Awa Balla mu maam Thierno. Kon su ñëwee ñu tudd ko, war naa mën a ne. Su ko defee rek, mbokk yi, dégg ngeen li nga xam ne moo fi am muy jumaa ji, ñu jël ko ci niñ ko daan jële rek, ànd ko ak ki nga xam ne mooy Thierno Saïdou Nourou, muy message bu am solo boo xam ne Saïdou Nourou bu ndaw a ngi nii ma jàkkaarloog moom. Moom xam ngeen ni mu nekk fële ca rajo RFM. Saïdou Nourou, message bi imaam jàngale fii ci fexe ba jullit yi bu ñuy wane seeni message, bu ñuy wane seen jëmm, kenn du leen mere, kenn du xeeb diiney lislaam, loolu loo ciy déggee?
Waaw, dafa mel ni nag kii di ci maam Thierno Seydou Nourou Tall dafa daal di delloo xelu jullit ñi, daal di leen xamal ne islam du violence, islam du xeex, islam du tur deret. Li mu daal jot yëkkati ay kàddu mooy ne fépp fu julli mënti ne, na fexe daal ba buy xeex sax ngir daal moromam ñëw ci diine islam, na ko def bil xikma, mooy sagesse, na ko def ak naxante. Waaye daal moom àndul ci ñi nga xam dañu daal di faral daal di dugg ci ay train, di dugg ci ay avion, daal di sandi ay bombe ba daal faat ñi nga xam ne ay jullit lañu sax, ndax li la dafay am. Jot na fa ay exemple di ay terroriste daal yoo xam ne daal dañuy faral di def ba tax daal moom imam Seydou Tall ne loolu àndu ci tey, àndu ci suba. Muy woon ak jullit ñi daal di moytandiku loolu, moytandiku tooñ, ndax nit bu la indil histoire waroo kay indil histoire, Xaaj Njaga.
Waaw, xam nga Seydou Nourou, wane message boo xamee ni jàpp nga ni yaa ngi jihaad, te fekk na li ngay def, Yàlla xam na ni luy yëngal fitna lay doon, te xam nañ ni sunu borom am na fu mu taxawloo doomu aadama yi, ni leen nañ respecté seen bopp ba fu ñu taxaw ñu respecté leen. Loolu ndax gënut doon maanaam nga def jihaad ci sa bakkan, fexe ba foo ni tëll nit ñi xam ni jàmm am na. Est-ce que loolu gënut?
Loolu la ñuy wax jihaadu nafs, mooy daal xeex ci sa bakkan, waaye bañ a xeex ci génne ay ngànnaay, bañ a xeex daal di fekk keneen ki di ko fitnaal. Ndax Yàlla sax ci boppam moo waxoon ci Alquran: "Al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islam." Kon mu mel ne jihaad jeex na, jeex na, yàgg na, jihaad amatul. Maanaam jihaad bi nga xam ne dafa yee fitna fi mu ne nii amatul. Jihaad bi am tey mooy jihaadu nafs, xeex ci sa bakkan. Xeex ci sa bakkan mooy jaamu Yàlla, topp Yàlla, te kenn warul topp Yàlla di jaamu Yàlla di fitnaal keneen, di tuur deretu jullit, wala comme ni ko imam Seydou Tall waxee, inna diinana la turidu sawi dam, maanaam di propager li nga xam ne moom mooy deret. Ba tax daal fi mu ne ni daanaka message bi ñëpp déglu nañ ko. Fitna wala fitnaal koo xam ne sax du jullit, melu ni nga mel, loolu islam da ko dakk, Haj Njaga.
Waaw, noonu nga ko waxee, noonu la demee. Mu mel ni message bi nga xam ne imaam joxe na ko, message la boo xamee ni bu am solo la, boo xamee ni képp koo xam ne wax dëgg Yàlla yaa ngi dégg li nga xam ni imaam def na ko, loolu dafay leeral adduna bi, dafay defar itam nit ñi. Su ko defee rek nu waaj rek ngir àndandoo ak yéen ak télé bi niñ ko daan def ak imaam, nga xam ni bu musaana ñëw, jamono ju ne dañuy daal di toogandoo ak moom waxtaan, ndax moom xam ngeen ni dinay wax ci pulaar, waaye saa su demee ba war a Kaffrine day daal di delloo si nag kii bi. Xam naa ne damay daal di jël kàddu yooyu rek yi muy wax.
Moƴƴere. Jaaraama, mbiɗa naata jooni, mbiɗa naata jooni.
Waaw, ba tey rek ñu continuer ak imaam mi nga xam ni mooy sang bu tedd bi di imaam Saïdou Nourou, mi nga xam ne tabarakallahu def na message yu am solo yooyu. Xam naa bu ñu mënee jot, non, imaam day dugg fa.
Waaw kay, loolu incha allahu taala ñu fas yéene rek jokko ci ak moom. Bu ko defee continuer ko ak niñ ko daan defee ak moom ci télé bi. Imaam, loolu rek la ñuy kile, waaye xam nga doomu aadama yi fi ne dañoo toll ci nekk di ko ziyaara. Kenn ku ci nekk ñëw di ko ziyaara, di ko xeeñtu, ndax xam ngeen ni imaam dafa am solo ci lislaam, rawatina nag imaam boo xam ni fi mu tegu ci yoon rek la. Loolu nag incha allahu taala moom la ñuy fas yéene jéem a lijjanteeg moom ni ba nga xam ne daanu mën a def ak moom suñu plateau bi nga xam ne war nañ koo def. Loolu moom mooy li am solo, ndax xam ngeen ni àdduna bi fàttalente dafay baax lool ak doomu aadama yi. Képp koo xam ne yaa ngi fi ne di dund, war nga di déglu message yu imaam yi, rawatina nag ci yu demee nii ci jàmm. Nga xam ne buñ fi toogee ñoom li ñuy wax nit ñi mooy ñuy góorgóorlu ne ci jàmm, ne ci jàmm bu baax a baax. Seydi, xam naa ni tabarakallahu il faut ñu toog imaam.
Gisuma ko fi de, mais mu ngi sama oto.
Waaw kay imaam, ñu jéem a toog rek, bu ko defee jéem a yeggale waxtaan wi nga xam ne bokk nag noo ngi jéggalu, ndax xam ngeen ni mbir mu demee nii organisation dafay xaw a metti tuuti rek, ba tax na kenn ku ne da ngay ñëw di ziar ba yow da ngay bëgg di organiser waale ci suuf sax. Loolu rek mooy tax muy demee nii, waaye tabarakallaahu noo ngi jéggalu bokk yépp, bëgg rek mu baax la. Xam nga bul lépp tëbandoo, kenn ku ne gëj koo gis ak message yu am solo yi muy def. Nga xam ne moom kenn la ci njabootu sunu maam Cheikh Omar Fouti, waaye taxawaayam ak dundinam ak yiwam ak sellam ak itam bëgg doomu aadamaam, ndax kenn ku ci ne bëgg na la jox loxo, bëgg na la nemmiku. Loolu nag di loo am solo bu baax a baax. Su ko defee Seydou Nourou, dañu lay joxaat rek yëg-yëg bi nga xam ne yaa ngi gis nit ñi ñëw di ko nimmiku imaam. Loolu lan moo koy def? Ndax imaam gi la wala ci jikkoom la?
Waaw, lu koy def rek mooy xorma bi nga xam ne am nañ ko ci famille El Hadj Omar Foutiyou Tall. Nga xam ne ñoom ñooy taalibe yi, bu ñu gisee kenn rek, moo xam Ceerno Seydou Nourou Tall, moo xam Ceerno Madani Tall, moo xam Cheikh Tidiane la Mountaga Tall, wala képp daal koo xam ne bokk na ci famille bi rek, am na benn cofeel boo xam ne dafay daal di feeñ ba tax ñu koy wone ba imam bi jullee ba pare, ñëpp daal ñëw gis ko ba ko nuyu, saafonteeg moom, daal di ko sàkku ñaan. Fi mu ne nii nag ñu ngi toog ak kii di imam Seydou Nourou Tall, mu ngi en direct ci RFM. Dañu rek jox Haj Ndiaga mu daal di wéy ak moom ci kàddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko sànko, jamane ko ci diine islam, diine bi nga xam ne daal dafa gis ne warul doon diine violence, waaye dafa war a doon diine boo xam ne dafay daal di woo nit ci diine, waaye fekk doo xuloog moom, doo ko tooñ. Ba tax daal sànq mu dàkk sax yenn acte yoo xam ne ñu ngay faral di ko amal ci train yi wala ci biir avion yi, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñooy terroriste al irhabiyun di faral di def ay acte yoo xam ne daal dafa daal di li nga xam ne daal islam da koo dàkk. Imam Seydou Nourou Tall, aɗa rutto tan seeɗa e ɗin ɗon kalimaji naane e discours mo mbaɗɗa, mbiɗa islam wona diine mo gandanɗa hoore ma ko diine tan poɗɗo darade e haare, kono islam tolnima to gandanɗa hoore ma hannde foti wonde ko e ñeeñal, foti wonde koye jam, saabu nane haali al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islam. Ɗin ɗon kalimaji hannde holko pirti e jamano mo ganduɗen hannde oɗo, Imam Seydou Nourou?
Caggal yettude Allah e juulde e Rasul sallallahu alayhi wa sallam, emin calmina on banndiraaɓe ɓe fof, kala ɗo neɗɗo o waawi wonde, emin calmina on. Khutba men o ko hollude tan diine l'islam ko diine jam. Wona konngol l'islam tan holliri assalamu, kañum woni l'islam. Ko innde Allah itti e inndeeji makko ɗi no wayi heewde ni fof, o ƴetti heen innde wootere, o totti ɗum l'islam, ɗum woni jam. Diine l'islam ko diine jam. Rasul sallallahu alayhi wa sallam, mi haali ɗum e khutba o no ɓuri yaawde, mbimi Rasul woni e Makka duuɓi 10, o meeɗaaka haɓeede, o fiyaama, o taƴaama, kono omo jooɗii, omo jaggi, o yamiraani hay gooto yo haɓe. Ɗum noon, omo fotnoo waawde haɓeede, kono o salii haɓaade, sabu Joomiraaɗo yamiraani mo ɗum, sabu o noddaa ko rasulan rahmatan lil alamina. Kanko woni arrahmatul muhda, rahma, yurmeende werlaande e tagore nde. Ɗum noon ko foti ko yurmaade. Ɗum woni diine l'islam ko diine yurmeende, ko diine wallu. Haanaani ko yahata ko e aduna ko, neɗɗo o yaha, neɗɗo bani Adama, Joomiraaɗo, walaqad karramna bani ɓi Adama. Ɗum noon ko Allah teddini neɗɗo fof no foti teddinde ɗum, ɗum ɓuri haande, kono haanaani yimɓe ɓe na mbarondira. Diine o ko diine, sabu ene o Joomiraaɗo wi, "Inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila o li ta'arafu", haa nganndondiron. Ɗum waɗi il faut différence o waɗa, o wona ɗo, o wona on. Ɓaadi ɗum waɗi différence Wawa hadde différence o wadde ɗum noon la budde ɓe gonduɗen ɓe. En koɗa.
Si Alhaji Malik Si naan lisaanu qadirin.
Ko min woni.
Onon fof mbaɗani mawninan Rasulallahi. Si Alhaji Malik Si nana.
Kër gi la bokk, nekk fële ca rajo Futurs Médias moom itam. Mu laaj la noonu ci Haalpulaar. Waaye rek dañu bëggoon dellu si waat tuuti ci sunu maam ju tedd jooju di Cheikh Omar Foutiyou. Nga xam ni modestie bi mu amee woon. Jàpp naa ni li fiy diine ci
Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama bi bishrun yawun li Isa bihi qala ali ya naru kuni bihi Yaquba murtad basiran bihi Ludun yunajja min quruni. Onon fof mbaɗeni mawninan Rasulallahi. Bi zul mulki mulki ma tamanna. Si Alhaji Malik Si nane bi hada fida zabihin bihi zul jubi yunajja min shuduni.
Rëy ak gis sa bopp, man maa ko yelloo, maa ko moom, sama mbubba la. Képp ku xëccoog man sama mbubba boobu mu wàccee la. Cheikh Omar foofu la tegoon tànkam, feeñul. Nee nañu bi muy mujj tàqalikoog doomam yi, ñeenti doomam yi daf leen woo ñoom ñëpp teg leen, mu seet suuf soo xamee ne suuf su sell, mu fomp ko ba mu des, mu jël tànkam teg ko foofu moom Rasul sal.
Bihi nilna fa nashkuru kullu diini. Si Alhaji Malik Si nene dayil adana bagul kullal baraya. Unilo ma unilo bil mubini. Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama. O jibina.
Yitteem lépp mooy dox pour l'islam génn feeñ, ndax am na si xasiidam bu muy wax tawassul, alif qulubal xalqi lil jihaadi hatta taraahu qaa'ima al imaadi. Gis nga, munoon na wax alif qulubal xalqi, alif qulubal muslimin, déedéet, waxul muslimin, munoon na gën a tuutil, mais dafa wax qulubal xalq. Xalqu nag, yow Yàlla, dama bëgg nga xiirtal sa mbindeef yépp, li nga sàkk yépp, nga xiirtal leen si jihaad. Lan mooy jihaad nag? Jihaad dafa am ñeenti façon jihaad: jihaadu nafsi, ak jihaadu sheytaan, ak jihaad al udwaan, ak jihaadul munafiqin. Ñeenti jihaad yi yëpp, bu si jëkk mooy jihaadu nafsi. Il faut nit ki xeex ak bakkanam ba mun ko noot, ba mun a gañe bakkanam, doog a jóg xeex ak seytaane. Soo nootagul sa bakkan, munaguloo xeex ak seytaan, ndax seytaane soxlawu la, ndax sa bakkan moo la defal ngalaabam di la xëcc. Il faut soo baree si boobu nag nga ñëw xeex ak seytaan. Sira nag diggante seytaan ak nit du jeex ba yowmal qiyaamati. Kooku nag Cheikh Umar mu ne alif qulubal xalqi, al xalqoo alif dafay wone ne lépp lu Yàlla sàkk, kullu ma siwa Allahi fa huwa xalqun. Garab yi sax dama bëgg Yàlla ñu xam la, dama bëgg yéeféer yi yëpp ñu xam la, ba nga gis hatta taraahu qaa'imal imaadi, ba diine bi yëpp jóg taxaw, ñëpp di wax lislaam. Loolu moo doon bitu Cheikh Umar radiallahu taala anhu. Bu rëy a rëy.
So koye leyɗe wona tati duuɓi ene uura suytata. Waso leyɗe kala ɗo yaɓɓi ɓure makko dejjata. Mo kala nde mooti wona annoore ene jalbani bata. So yehi duula mbaɗa maageeje wona ɓuuɓri Ahmada. Fotango meje men nabi, min labi jemɗo o nabi. Mamado Aminata, fotango meje men nabi, min labi jemɗo o nabi.
Fotango meje
Tatbiqul islaamil kaamil, yaani at taayus, dund ak ñeneen ñoo xamee ne bokku leen diine, di jëflanteeg ñoom, fekk du la yàqal dara ci sa ibaada, du la yàqal dara ci sa jëfante. Li muy gis li dafa ne lii tag sàkk lu Yàlla bind la. Wax naa ci sama xutba léegi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam romb na néew, néew romb na ko, mu jóg taxaw. Bu mu taxawee ba néew bi jàll, mu ne lii, ñu ne am ku ñëw dee ko ne ko kii ko jógal de du jullit, mu ne subhanallah.
Ala qamana bi sana waraqal. Dilla on dillata absiru bil mawaibi ala firi wa ghalibi. Absiru ala qawmana bi sana waraqa. Si Alhaji Malick Sy naan lisaanu qadirin. Onon fof mbaɗani mawninan Rasulallahi. Si Alhaji Malick Sy nana bi taabal ilahu ala abina bi dhununi za yàlla badini nuni Muhammadu Rasulullah. Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama bi bishruni yawun Isa bihi qala ali ya naru kuni bihi Yaquba murtad basiran bihi Lutun yunajja min quruni.
Kon Yàlla mooy joxe nguur, comme xam nga ko, yow defal sa devoir, mais sa devoir boobu ngay Yàlla.
Bi dhul mulki mulki ma tamanna. Si Alhaji Malick Sy nane bi hada fida zabhin bihi dhul jubi yunajja min shuduni. Bi dhul fulki ghidal ma wa an bihi Musa yunajja min sujuni. Si Alhaji Malick Sy nane bihi dhul mulki mulki ma tamanna. Bihi nilna fa nashkuru kullu dini. Si Alhaji Malick Sy nene tayil adana bagul kullal baraya. Unilo ma unilo bil mubini. Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama. O jibinaa ko Makka, mbaadi makko feeñi Hafsata. Wonnooɓe Jidda mbi ko feññaange jalbata.
6, jeu agréé par la LONASE.
Powered by Jet Multimédia.
Yaa ngi si Yàlla, jiblu si Yàlla. Ñun nag, Yàlla may nañu ajjuma su jotee dañuy bàyyi lu ñu doon def yépp. Loolu lañ ñu tàngat, dafa bokk si charte yi. Waaj ajjuma bi mooy ngoonu ajjuma tey bi, war nañ def xadara, tul wa xadara, tudd si Yàlla, sant si Yàlla, ñaan si Yàlla, ndax nee nañu ajjuma, guddi ajjuma, ngoonu ajjuma si la aduna bi di tukki. Kon nag heure boobu ku mu fekk mu nekk sa baat, sa kalima la ilaha illallah nekk, loolu la ñuy jëkk a def. Suñu paree suba dinañ def ay ñaan, ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal ay sahabaam, ñaanal jullit fu mu munta nekk. Ëllëg ñu def jalbu la ñuy def, Première bi fidaaw la, an nafs troisième, deuxième jour bi ñu def jalbu, Yàlla na Yàlla indi yiw, wàcce yiw si réew mi, wàcce ko si réewu jullit yépp. Troisième jour bi ñu def dafu, dàq lépp safaan buy ñëw, Yàlla na ko Yàlla dàq, ndax ñu ngi dugg si at bu bees. Toujours bari naa di wax, at bu bees su ñëwee, nit ki dafa war a tiit dellu si Yàlla, ndax xamuloo ndax di nga traversé at bi wala doo ko traversé, ndax at bu passé yépp sa dund wàññeeku na. Kon nag nañ loolu moo tax ñu daje si boppu at bi di def ay ñaan.
Si Alhaji Malick Sy naan lisaanu qadirin. Onon fof mbaɗani mawninan Rasulallahi. Si Alhaji Malick Sy nana bi taabal ilahu ala abina bi zununi za yàlla badine nuni Muhammad Rasulullah. Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama bi bishruni yawun Isa bihi qala ali ya naru kuni bihi Yaquba murtad basiran bihi Ludun yunajja min quruni. Onon fof mbaɗeni mawninan Rasulallahi. Bi zul mulki mulki ma tamanna. Si Alhaji Malick Sy nane bi hada fida zabhin bihi zul jubi yunajja min shuduni bi zul fulki ghidal ma wa an bihi Musa yunajja min sujuni. Si Alhaji Malick Sy nane bihi zul mulki mulki ma tamanna bihi nilna fa nashkuru kullu dini. Si Alhaji Malick Sy nene dayil adana bagol kullal baraya. Unilo ma unilo bil mubini. Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama, o jibinaa ko Makka, mbaadi makko feeñi Hafsata. Wonnooɓe Jidda mbi ko feññaange jalbata. Darinooɓe Irak mbi ko lampaaji kuɓɓata. Yamana sikkitaaki ko lewru ummiiɗo Makkata. Alaa gooto heddiri sikke peeñgol Muhammada. Keɗe dokke Allah e korsa kawniiɗo annabi, gadiiɗo tageede e halgu woni sirru sababi. O waɗaama battane nulanooɓe hissan ko aaqibi. Cuɓaaɗo alaa ŋaañaali aldaa e ñittogol. Nabiyu alaa kaafte saka tuute nefnugol. Nabiina kala bannge wondaaka jeejogol. Mo alaa mbeelu sabu annoore ani ngari jalbugol. So timmude mbaadi ko haasatere ɓanndu Ahmada. Nane juulɓe geɗe keeriiɗe kaawniiɗe ɓurɗo fof. Mone feere gidiya sirnu ɓerniiɗi leyɗe fof. So ɓami hoore asamaane roondiiɓe arsi fof. So ɗaaniima gite mum ɓernde ene njetta jeyɗo fof. Nabi so dariima e kaaƴe wona maande majjata. So koye leyɗe wona tati duuɓi ene uura suytata. Waso leyɗe kala ɗo yabbi ɓure makko dejjata. Mo kala nde mooti wona annoore ene jalbani bata. So yehi duule mbaɗa maageeje wona ɓuuɓri Ahmada. Fotango menje men nabi, min labi jemɗo o nabi.
Ghalibe abasira ala qawmana bi sana wara. Si Alhaji Malik Si naan lisaanu qadirin. Onon fof mbaɗani mawninan Rasulallahi. Si Alhaji Malik Si nana bi taabal ilahu ala abina bi zununi za yàlla badine nuni Muhammad Rasulullah. Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama bi bishruni yawun li Isa bihi qala ali ya naru kuni bihi Yaquba murtad basiran bihi Ludun yunajja min quruni. Onon fo mbaɗeni mawninan Rasulallahi. Bi zul mulki mulki ma tamanna. Si Alhaji Malik Si nane bi hada fida zabihin bihi zul jibi yunajja min shuduni.